Jërëjëf Titi. Yéen kaay leen seetaan fi ma génne. Ki jéem bokkul ak ki ko mën. Barke Cheikh sañse sama yëf la. Ku ma ko sekkal duma la. Tayuma ko dafa ne ci man. Dama ko judduwaale. Waa tamit tamit. Waa tamit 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 tamit. Waa tamit tamit. Waa tamit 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 tamit. Xoolal ni ma mel. Xoolal ni ma mel. Gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Xoolal ni ma mel. Xoolal ni ma mel. Gis nga ni ma mel. Man daal, man daal, macha Allah. Macha Allah, man daal, man daal, macha Allah. Sama seetu naxuma, sama selfie baax na. Lu dul sañse bëgguma, te fi ma génn nooy na. Bi si kaw mu ngi tas yaakaar.
Baada auzu billahi mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Barki Borom Tuuba. Tawir lana xumrana, sahil lana barina wa habna rusda wa tawfiqa Yàlla. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen wax ne leen yéen seen émission xarañ seen liggéey, Makhtar Beye la vacherie de Touba Mboussobé di leen ko représenté. Tey jii nag mu dikk fi nga xam si ni moo di si Kër Massar Pénitence, fekk fi ndaanaanu téer yi ku ñuy wax Gora Tine. Ah, kooku moom tey nee naa leen émission bu mucc ay bu kenn mësta gis lañ fi am, ndax nee naa leen ak mën a ñëw moom leer na àdduna naññ, waaye dañ ko bëgg a fas yéene leeral comme que si GR Info fi la lépp di leere. Kon dañuy daal di xuus tocc toccal fekk Serigne Gora Tine di ko wax, ni ko wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon ginnaaw bi nga xam ne waa GR Info ñëw na fii fekk si la fi, fas yéene seq yow ay waxtaan ci sa wàllum liggéey muy téer bi nga nekk.
Maaleykum salaam sëñ Matar, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm bu baax. Ah, di jiital ci nuyoo bi Seex Muhammadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di kontaan ci yéen bu baax, waa CR Info bu baax a baax. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di am mbégte lool tey kontaan.
Aha, jërëjëf Serigne Gora Tine si nuyoo bu am solo boobu. Waaw, ñu ngi siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi xel rek, xarit, soppe, am di jàmm, fu waaye mën a nekk rek, biir réew wala biti réew, ñu ngi lay siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax. Kon Serigne Gora Tine, ñu bëgg nga def sa nuyoo, kan mooy Serigne Gora Tine buñ ko bëggee xam dëgg dëgg dëgg?
Ah, Serigne Gora Tine de moom ndongalu xeebu rek, wax dëgg Yàlla, ndongalu xeebu la de. Waaw, ndongalu xeebu la rek.
Aha, jërëjëf sëñ Gora Tine, ndongalu xeebu la ndeysaan. Kon daal daa wàcce boppam ba maase ñëpp, loolu am na solo. Ñu bëgg a xam Gora Tine mi ngi Ndakaaru Njaay di fi tocc toccal, ñu bëgg a xam fan mooy cosaanam dëgg-dëgg ak fan la jaar ba.
Waaw, Gora Tine moom mi ngi juddoo région de Diourbel, dëkk bu ñuy wax Ndindi. Waaw, benn dëkk bu ñuy wax Salaw. Ci Ndindi la daal, Ndindi bi moo gën a siiw, mais Salaw la. Foofu la juddoo.
Ban Ndindi la? Ndindi xam naa ñaar Ndindi, Ndindi Bugul ak Ndindi Sëñ Fallu.
Ndindi Bëggul la, waaw, Ndindi Bëggul.
Aha, loolu am na solo. Sëñ Gora Tine, ban année la gane àddina, bu dee jàpp ni na mu wax na ko, ak wàllum njàngam?
Waaw, Gora Tine mi ngi gane àdduna 1997. Jàng na nag, jàng na français, jàng na franco arabe, mais ci français bi la gën a sori daal.
Aha, jërëjëf sëñ Gora, si français bi la gën a sori, bàyyi na franco arabe bi, gën a xuus si français bi bu baax a baax a baax. Kon sëñ Gora, ñu bëgg a xam jamono ji fan la jaaroon bi muy jàng ñëw, kan moo ko jàngal ñëw ak fan la ko jàngee?
Waaw, jàng nañ ko ci ñetti patron nag. Waaw, commencement bi Daaru Salaam lañ ko commencé, ci Maysa Ndour, suñu benn grand bu ñuy wax Artine boole ñu moom. Ñu commencé foofu bañ pare ba ñu dawal fa ba kooku doon tuxu Kaolack. Mu tuxoo nag la ñu boolewaat ak Balla Lay, mu nekk ci Mbàkke, ci marché Mbàkke bi. Ñu nekk fa ba suñu beneen grand bu nekk Dakar fii soxla ñu. Ñu koy wax sëñ Seex waaj di suñu doomu ndey, moom soxla ñu lool. Waaw, insisté ci ñu ñëw. Ñu ñëwee Dakar mu eggaleel ñu, wax dëgg Yàlla.
Aha, jërëjëf sëñ Gora. Kon ñu bëgg a xam ki nga njëkk a jaar, ban année nga fa dugg si métier mi ak foofu lan nga fa pratiquer? Simple bi kese nga fa jàng wala nga fa jàng leneen lu bokkut ak simple?
Waaw, foofu moom simple bi laa fa jàng, foofu simple bi laa fa jàng. Léegi bi ma ñëwee Mbàkke moom itam simple bi laa fa doon eggale. Bi ma eggalee simple bi ba ma set lool, sama loxo set lool ci simple bi, ci laa ñëw Dakar nag. Bi ma ñëwee Dakar ci la ma sëñ Seex jàngale dagg, jàngal ma tamit 217.
Jërëjëf sëñ Gora Tine, kon si lu am solo loolu. Kon Gora bi mu jógee Touba di ñëw fi nga xam ne moo di si Ndakaaru Njaay, boobu mënta dagg, ñaw rek la mënoon. Mais mën a ñaw ak mën a dagg, lan mooy différence bi?
Waa, am na différence nag, am na différence parce que ñaw moom boo déggee ñu koy wax dagg ba moo tax, wax dëgg Yàlla, parce que boo mënee ñaw rek te mënoo dagg doo ñaw, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf. Kon est-ce que kon sëñ Cheikh moo la jàngal ñaw? Kon comme que boo mënee dagg rek booba ngay mën a ñaw, waaye boo munta ñaw te mën a ma boo munta dagg te mën a ñaw tamit mën a goo ñaw kon.
Waaw, loolu am na, ndax sëñ Cheikh moom ci laa eggale, parce que bi may ñëw ci moom ñaw rek laa mën. Bi ma ñëwee nag ci la ma formé ci dagg bi, formé ma ci ay 217 yeeg ba ci corniel bi sax yépp moom ma ci formé, wax dëgg Yàlla, ba ñaanal ma, ma doog a def embauchement. Jaar naa ci embauchement aslem. Ma pare nag laa jënd sama machine, ubbi atelier Parcelle unité 17. Foofu jaar naa fa. Ma fa jógee nag, waa ji baax ji ñuy wax sëñ Malick lay moom ma indi fii sax, ne ma fii bariwul tailleur affaire yooyu. Ci laa ubbi atelier pénitence, en même temps ci laa ñëwaat fii ci tali bi nii.
Jërëjëf sëñ Gora si leeral yu am solo yooyu. Ginnaaw ba mu beroo tamit def na embauchement. Embauchement ñaata at nga ko def ak lan moo tax nga bàyyi embauchement? Dégg naa embauchement neex na de.
Embauchement, waaw, neex na, waaye man moom xam naa reefee ma ko nag, parce que 2 mois rek laa ci def. 2 mois, yàgguma ci moom. Parce que man bokkut ci sama kii daal, moom daal dese na maa kii. Man moom li ma gëm mooy liggéeyal sama bopp rek. Bu dee benn machine la sax nga yor ko di liggéeyal sa bopp, ndax sëñ Fall waxoon na ñàkk wërsëg passé wul nga xam ni lay fay par weer, te loolu foofu laa teg sama bët rek, ba tax daal ma lijjanti ko ba fexe ba yor sama atelier rek di ci jaayante daal, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ Gora. Nee na daal maanaam moom dafa gëm daal moom daa war a doxalal boppam, mu kenn waru koo boot daal di ko yóbbu. Loolu am na solo. Kon ñu gën a xuus bu baax a baax. 2 mois yi nga embauché, da nga doon embauché ngir maanaam testé sa bopp ba xam yow man nga la da nga bëggoon a dem ngir wuti loo jënd ay machine, ndax am na ñoo xam dañuy dem embauché ngir am tuuti wecc mën ci jënd benn machine, mën a indi beraw yu mel noonu.
Waaw, embauchement bi waaw dimbale na ma ci côté boobu nag, parce que bi ma ko defee 2 mois ci laa jënd benn machine. Benn machine moom laa njëkk a yor, benn machine. Bi ma ko jëndee ci laay liggéey di liggéey ba macha Allah am ci matériel bi ma am yëpp. Moo taxoon ma def embauchement sax, mais doonu woon sama bëgg-bëgg, ndax man xam naa li ma mën. Embauchement moom doonu woon sama bëgg-bëgg sax, mais daa doon lu mënul ñàkk rek, jaar-jaar la woon daal.
Jërëjëf sëñ Gora. Nee na embauchement bi jaar-jaar la woon, nekk na woon loo xam mënu woon ñàkk, ba tax na ci nga jënd sa benn machine boobu nga jënd. Gora, yan jafe-jafe nga doon dund si bi ngay jàng ñaw? Ndax koo xam njàngam ñaw jamono yu njëkkee ak jamono ji bokkul, daanaan la dóor di la def loolu nekk yenn yoo xam ne lépp ngir bëgg a toj sa xol. Loolu dund nga ko si place bi wala tamit dund ko si?
Waaw, dund nañ ci nag yu xaw a metti, ndax daanaka moom dund nañ ci metti, dund nañ ci fanaan ci atelier bi, dund nañ ci jëli añ distance bu sori boo xam ne 100 franc koy paas, xam nga distance boobu dina xaw a sori. Dund nañ ko ci ay weer di ko dox di jëli añ chaque jour di dem ak ñëw. Mais loolu lépp fi mu ne nii rëccoo ñu ko, ndax macha Allah liñ naan métier boo koy jàng rek fexe ci am ngërëm. Li ci gërëmee rek soob Yàlla lépp loo ciy séntu rek di ko am.
Jërëjëf sëñ Gora, mu mel ni loolu am na solo, mais place bi nga doon jàngee ñëw, yow rek yaa fa nekkoon comme apprenti wala am nga ñu fa nekkoon ñoo xam ne yéen ñoo la fa jiitu ak ñoo xam ne yow yaa leen fa jiitu, ak sa jëflin loo ngi doon jëflante ak ñi nga xam ne ñoo ngi bokk place, fekkee amoon na?
Waaw, am nañu ma fa fekkoon nag. Waaw, bu dee Mbàkke moom fekk naa fa ñetti nit ñoo xam ne fa laa leen fekk. Wax dëgg Yàlla ñu baax, sëñ Xaadim ak sëñ Moussa, ñoom ñu tegoon ma loxo loolu di ma jàppale nag. Wax dëgg mu ngi mel ni daanaka ñoom ñoo doon sama patron sax. Ba bi may dem Dakar sax ndeysaan tóor xéewal sax def nañ ko bañoon ma dem. Mais nag gis nga suñu borom, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ Gora, loolu am na solo. Kon daal mel ni yow daal ma wane na nga fa ak tawal bi ak yar, ba tax na daal bi nga dem ba war faa bàyyi ko di ñëw fi nga xam moo di Ndakaaru Njaay jël yëpp fa séeni fee nekk di tocc toccal, ñooñu xawoon naa di si ñoom ban tuuri xewal. Kon alhamdulilah, kon la nga fay wane la ba tax ñoom ñu am ci yow xolum ñeewante nga dem bàyyi leen fa. Bi nga ñëwee Ndakaaru ba Yàlla dogal nga embauché, def li nga war a def lépp ba war a ubbi place, fan nga ubbi place?
Waaw, bi ma ñëwee Ndakaaru Parcelles laa ubbi place nag. Ginnaaw bi ma jàng bi ma eggalee sama métier ci seex ba pare, ba mu ber ma ba ñaanal ma, damaa ubbi ci marché unité 17 bi noonu. Walaa ubbi place ci marché bi. Ba ma fa nekkee nag di doxal di doxal ba sëñ Malick lay ñi ma lay fekk ma foofu, ne ma sama koñ bee de koñ bu bees la, te xam naa ne lii ngay def moom boo ko fa yaatalee mën naa baax. Ma ne ko acca baax na, muy ku baax. Léegi bi ñu ñëwee wax dëgg Yàlla réccoo ñu ko, ndax biñ ñëwee fii ci lañ yu bari ci lañ ko def.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Ah, jërëjëf sëñ Gora, loolu am na solo. Ginnaaw bi nga nekkee Parcelle ba sëñ Malick fekk la foofu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, sunu xarit la Malick lay, ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex bu baax a baax ak mboolem ko xam yaa ngi Pénitence Lamp Seck, fàtte wu ko Seex Gay sama doomu nijaay, moom dafa bëgg ceeb, yor naa ay vidéo yi laa xam yoo xam ne faa mu publier ko, mënut a ñàkk moom ak Lamp Seck. Li si des mooy bi nga nekkee fa ba war faa bàyyi koo ñëw, ku ne xam na tamit miin ab koñ am fa ay client, loolu nan nga ko doon dundee ak say client?
Waaw, ba léegi nag client yooyu maa ngi leen di ñëwal, parce que ku ne xam na ne li nga xam ne daa xës tàmm sa loxo moom, foo mën di nekk, surtout génnoo Dakar, foo mën di nekk mën na laa topp. Ba tax ni may waxee yow nii, ñaw bi ma teg di ko ñaw sax Parcelle la jógee, fa lañ koy delloowaat incha Allah wallaay.
Jërëjëf sëñ Gora Tine, loolu am na solo. Mu mel ni nee na ginnaaw bu mu fa bàyyi ko ñëw fi nga xam moo di Pénitence di fi def lu rëy loo xam ne koñ bi koo romb rek mi ngi koy waxee Gora, Gora, Gora. Dégg naa xew yi nga xam moo fi am sax koo si ñëwul maam bu ko solee maam day mel day am ay puso yu koy jam. Loolu lan la sa lan mooy sa secret foofu si ñaw bi? Ndax tamit loolu yombul, ah, xale yi di leen ñawal lu leen neex yombul de, te dégg naa doo ñawal kenn mu mer. Waaw, loolu lan la?
Waaw, loolu de moom jox ko àqam rek. Xam nga liggéey moom dañ ne danga koy jox àqam rek. Wax dëgg Yàlla, boo ñu joxee liggéey moom, lépp luñ ci war a def dinañ ko def, dinañ ci def luñ mën ba def ci luñ mënul sax, ngir bëgg rek client bi kontaan. Ndaxte moom mën a ñëw nee nañ la neex client ba rek, daan naa ko dégg. Ba tax na boo ñu joxee liggéey moom dinañ ko jox wàccuwaayam, dinañ ci def luñ mën ba def ci luñ mënul sax ngir client bi kontaan. Ndaxte koo ñëwal rek bu xolam seddee dina la boole keneen ak keneen. Ñi ngi may boole client yoo xam ne xaw ma leen sax, Yàlla xam na ko, dañuy seen mesure rek laay am ñëw jox ki ma boole ñoom mu yóbbu leen, te mosuma leen gis.
Kon loolu mooy sa secret daal. Loolu am na solo, secret boobu mooy secret bi gën a wóor. Kon tey de bàyyi leen si xel di defal client yi li nga xam ne loolu mooy li leen neex si seeni tissu, loolu da ciy baax, ndax bu demee del ci te bu del ci indi leen keneen, loolu da ciy baax. Kon sëñ Gora, Pénitence gi nga nekk nii, ah, ñan nga fi nekkal, ndaw ñi wala maire yi ou bien paa yi wala ñan? Ndax tamit ñaw yi bëri na ay qualité jamono ji, te jaar nga Touba, jaar nga Daaru Salaam si ñaw, ñëw Ndakaaru Njaay toj ko rajax. Kon leen bëgg a xam mooy fan nga foore, xam nga téer am na foor.
Waaw sëñ Matar, ñun nag bàyyiwuñu dara. Li ko commencé ci xale bu ndaw, muy góor muy jigéen, ñëpp la ñuy ñëwal. Dinañ ñaw yére góor, dinañ ñaw yére jigéen, dinañ ñaw lépp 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 loo xam ne nii daal tailleur simple da koy ñaw, dañ koy ñaw. Lu tailleur daame di ñaw dañ koy ñaw, façon daame yëpp dañ koy ñaw, muy cornel, muy 217, lépp dañ koy ñaw. Simple bi tamit lépp lañuy ñaw, bàyyiwuñu dara, dëgg Yàlla.
Jërëjëf sëñ Gora, loolu am na solo. Gora Tine, tay baas man nga ko?
Tay baas waaw, client yi wax nañ ko de. Client yi moom nee nañ, client yi daal taamu nañ ma ci.
Taamu na la si tay baas. Ban client nga ma mën a jox te numéro téléphone am? Su ma jógee fii si émission bi woo ko ba xam loolu noonu kii na ko, nangu na ko, ndax gars yi tey parfois dañuy dóor naa te client yi wax na ko te kii de.
Waaye dinaa la jox benn numéro buñ paree.
Waaw, loolu am na solo. Kon ñu bëgg gën a xuus bu baax a baax, sëñ Gora Tine ñawam jamono jii fan la yem? Comme moom Pénitence Parcelle foofu rek lay ñawal, wala mi ngi ñawal Touba Mbacké nga xam fa la bay ko ay ñaw, mi ngi dem si Afrique ba fépp daal, ndax ay ñaw mi ngi dugg foofu?
Waaw, ñu ngi ñawal ñëpp, parce que maa ngi ñawal waa Italie. Am na ay client Italie yoo xam ne sama benn maman Fanta bu baax moo ma boole ñoom, maa ngi leen di ñawal. Mali tamit am naa fay client. Sama waa ju baax ju dëkk fii ci koñ bi, seen waa kër ak ay mbokkam yépp la ma boole ndeysaan. Kër bu ñu ñëwee fii Sénégal maa leen di ñëwal Mali. Sénégal it wax dëgg Yàlla yaatu na fi, yaatu na fi lool.
Jërëjëf, loolu am na solo. Kon Gora ay ñoom mi ngi génn di dem ay Italie yooyu, ndax Gora xelam mi ngi si dem Italie googu ay ñoom di dem, wala Gora moom daa fas yéenee toog fii rek di fi def li muy def, wa ilaa dafa bëgg fas yéene dem ba Italie sax def fa di fa def lu mel nii?
Waaw, parce que tamit nag Italie moom am naa fa sax sama grand bu fa nekk, wax dëgg Yàlla mi ngi fa. Xam naa nag jombut, xañ na mën nañ faa dem ngir liggéey, ngir gën a fesal liggéey bi, waaye daal liñ gën a soxla moom mooy toog Sénégal rek gën ko yaatal ba mu yaatu.
Ah, jërëjëf sëñ Gora, loolu am na solo. Moom daal moom waa Sénégal la bëgg a féeteel di leen defal lu baax, loolu am na solo. Ñëw Gora daal maanaam moom ku ko solu daal jàppal ni solo ñëw mën naan ni wala la nga sol rafetut. Gora am na ay apprenti bu baax wala moom rek moo nekk place am bi tocc tocc wala?
Waaw, am nañu apprenti, am nañ ñaari apprenti. Am na kuy dawal 217 bi. Am na sama doom boo xam ne moom depuis ma beru ba léegi man lañ ko jox. Muy bàyyi mu ndaw moom. Man lañ ko jox. Am naa beneen apprenti bu jigéen tamit boo xam ne par ngoon lay ñëw. Kon mel neen am na ñaari apprenti góor ak bu jigéen, kenn bu jigéen.
Jërëjëf sëñ Gora, loolu am na solo. Am na emprunté bu jigéen ak ñaari góor, loolu am na solo. Sëñ Gora, nan lay jëflante ak emprunté te ku ne xam ne njàngum ñëw jamono ji ni ko xale yi jële ak bu njëkk na ngeen ko doon jànge bokkut. Kon tey boo bëggee gis xale yi tey ji ni ñu koy jànge, xam ne dañ koy bëgg a jàng si benn at, ñaari at, bëgg a taxaw rek ni mën na maa ñëw di jaay seen patron affaire ak yu mel noonu, ndax yow yaa ngi dund ak lu mel noonu say emprunté wala?
Waaw, si dund naa ko ñu bari sax, ñoo xam ne jot nañ fi jaar, ñoo xam ne maanaam métier mi dañ koo jàppee lu yomb rek. Chaque jour sax daanaka da nga leen di conseil di wax, mais daanaka ñoom daal kii bi la ñuy gis, gaawaay bi ak xaalis bi. Te métier du loolu. Métier il faut nga tarbier ko, en même temps il faut nga am ñaan, il faut ñu ñaanal la. Soo ko deful rek, maanaam même boo ci beroo, gis nga mooy tailleur yi rek, sama gaay yi xam rek sànni ma leen ay xeer sax, mais ñi nga xam dañ ciy nekk maanaam duñ ci mën a gis dara. Ñàkk ngërëm rek moo koy waral. Moo tax ñi jàng métier ñëpp maa ngi leen di conseil ñi topp seen kii patron.
Seen ngërëm di sàkku ngërëm li daal.
seen ngërëm waaw, Di sàkku ngërëm ba am ngërëm bi, ndax ngërëm li mooy lépp. Fépp foo mën di dem rek, boo amee ngërëm rek sa lépp dina baax, incha Allah.
Ah, jërëjëf sëñ Gora, loolu am na solo trop. Kon gars yi, bàyyi leen si xel ngeen di sàkku ngërëm yi si patron yi, ndax loolu tamit da siy baax, ndax xam nga tamit nit def si yow dara ba tàmbali ko ba nga xaw si am noo mel, nga bëgg a dugg rek xëy taxaw rek ni ko man la, déedéet. Ndax nee naan maa ko dum jinne nag moom faaw mu def si ay ngelej yu mun a ñàkk.
Mi ngi noonu.
Waaw, loolu mbir la. Kon sëñ Gora, jamono ji mi ngi ñëw di jaay wala di ñëw di louer comme ni ko gars yi defee sama yeneen gars yi, wala Gora moom ñëwam ci lan la yem? Ñëw client rek lay xaar mu ñëw mu ñëwal ko, wala moom day ñëw teg ci place am, ku bëgg mu jaay la ak yu mel noonu?
Waaw, exposé, waaw, des fois ñu def ko nag bu ñu amee temps, mais des fois liggéey bi dañuy jett ba nga xam duñ ko mën a boole sax ak ñaw jaay. Client yu bëri nag dañu koy proposé naan del ñaw ñaw prêt-à-porter di jaay, mais am day dem ba maanaam bu fekkee da nga am client, liggéey bi da lay jett ba doo ko mën. Mais des fois nag ñu am benn temps bu ndaw, door lu ci mel ni ay 10 yére teg exposé, jaay ko jaay bu gaaw, wax dëgg Yàlla.
Yére góor wala yére jigéen?
Waaye yëpp la ñuy def, dañuy def góor, dañuy def jigéen. Bu ñuy jaay moom dañuy def yëpp.
Ah, da ngeen def yëpp.
Dañuy def góor, def jigéen.
Ah, loolu am na solo. Kon sëñ Gora, ñi lay seetaan da nga leen di jox sa numéro, ndax man naam bëgg na noo jënd tiis yi. Wala korte gi mi ngi ñëw nii tamit, xam naa dinañ ci pousse bu baax bu ginnaaw bu numéro bi jàllee.
Incha Allah.
Nga jox leen sa numéro.
Waaw.
Ñu kii ko.
78 581 85 89, 78 581 85 89. Bu dee WhatsApp bi, 76 579 66 76, 579 66 76.
Ah, jërëjëf. Kon gars yi ñoo ko déggandoo, numéro Serigne Gora Tine nekk fii si Pénétence di fi def lu rëy. Ñun am na luñ ci xam, ndax am na luñ gis loo xam ne def na ko ci ñaw muy lu garaaw, macha Allah. Yàlla na Yàlla lafal cat si li nga xam ne si nga yëngu muy ñaw bi, ndax tamit loolu da si am solo, ndax olof nee na yoonu ndaw du gaaw waaye du tere nga dëgg say tànk. Loolu am na solo, dee ko jóge bu baax a baax. Kon ñu puus bu baax, ñu ngi nii di nekk si wàccaayu um koor, te bu duggee rek 10 fan njëkk bi jàllee, xale yi taxaw nan seeni tisi. Ah, ku may ñawal, ku may ñawal. Gora pare na pour créer lu bees tàq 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 teg ko si taabal ji, wala Gora moom fa mu nekkoon rek foofu la koy tegaat, ndax tamit waaw foofu baax na.
Waaw, di fàttali clients yi tamit ne leen ñu teel a ñëw rek, parce que en même temps événement damay am problème boobu quoi. Clients yi nga xam dañ la jege, bu ñu yeexee ñëw rek dañ lay sonal, te dañuy teel a xat, loolu mooy problème bi. Waaw, ñu ngi waajal yu garaaw nag, ñu ngi waajal yu doy waar ci korité bi. Di wax ñëpp ñu teel a ñëw rek, ñu dimbalee ñu loolu rek.
Man Gora moo may ñawal, gars yi yéen ñëpp bàyyi leen si xel, Gora moo may ñawal, sama jinne caméraman yi, Modou Kane, Gora moo lay ñawal. Ah, loolu am na solo. Kon yaa ngi daggal daggaale suñu soxna ñun ñëpp, macha Allah, loolu am na solo. Mais Gora, ñu bëgg a xam yan jafe-jafe nga mos a dund si ñaw bi, comme dund ko mu métti, ndax tamit parfois nga am benn tolluwaay boo xam ni ah da nga wét ni ndax Yàlla lii lan la. Loolu mos nga ko dund si métier bi wala?
Métier mi, waaw, des fois nag ñu dund ci ay jafe-jafe, ay jafe-jafe yi sew rek, waaye ñun nag suñu borom dañoo xaw a dimbali ci benn côté. Ñuy am ñu ñuy jàppale. Nga xam ne bu mettee rek day mel dañ koy yëg rek teg ñu loxo.
Ndeysaan, loolu am na solo.
Sama rakk joo xam ne maam Thierno.
Ndeysaan.
Thierno Tine, ma di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Moom fi ne nii bu ma amee problème rek dara am du ko fekke. Sama mag bu nekk Italie, Alaaji. Ñoom ñëpp dañ may teg loxo. Moo tax daanaka daal jafe-jafe yi yu metti moom dund ma ko ci sax na, wax dëgg Yàlla dund ma ci jafe-jafe yu metti de.
Ah, jërëjëf sëñ Gora. Kon ñu ngi nuyu Thierno Tine bu baax a baax, ndeysaan xale bu yaru la nekk foofu si Touba, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax. Alaaji Tine ndeysaan nag ku baax moom tamit depuis Italie, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko wax tawfeex ak taysiir rek. Gis nañ loolu, jàppale bi am na solo trop. Kon Serigne Gora Tine, jamono ji nii foo teg sa bët?
Ndax gars yi nee nañ mode Korité bi nii ren ñu ngi koy préparé. Après tabaski, mode tabaski. Gora dem mos na fa dem wala mosugu fa dem? Bu dee mosugu fa dem, ndax moom pare na pour dem fekki gars yi defante ñoom lu baax? Ndax gis naa ni la fa gars yi def manuñu la, dàquñu la ko.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ci nag, ñu ngi ci te ñu ngi koy reefe tamit, ñu ngi koy bëgg, ñu ngi koy bëgg. Ñu ngi ñaan daal ñëpp ñaanal ñu ci rek, ndax ñu ngi ciy dox tamit, ñu ngi ciy dox te ñu ngi koy bëgg incha allah. Waaw, bu doonul bu ren bi, bu déwén bi Yàlla mën nañu cee boole, ndax ñu ngi koy bëgg, ñu ngi ciy waxtaan ak ñoo xam ne tamit ci loolu la ñuy dox, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf Sëñ Gora, loolu am na solo. Mais Sëñ Gora, ñu bëgg a xam digganteem ak ñi nga xam ni moom la seqal milieu ñaw bi, ndax ku ne xam na ni téer yi am na ñoo xam ni yaatalun, danoo toog seen ruq rek, duggunu kenn, kenn dugg leen. Ndax Gora mi ngi duggalante gaayam yi, di demlante, di dikkalante, waaw, di la seet si. Parfois bu amee modèle bu rafet yéene la ko, daal lay envoyé na xoolal li rafet na, boo ko mënee ñëw ak yooyu yëpp. Xam nga yëpp gars yi dañ koy defante.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax Gora moom daa toog rek ruqam kuul kuulam.
Maa ngi dugganteeg gars yi sax, ndax xam naa ne tailleur yu bari yu nekk fii yoo xam ne ni Yàlla def na du ñëw 217, ci man la ñuy ñëw, ma ñëwal leen 217. Ñoom ñëpp samay xarit lan, mu ci saal mi nekk fii, Ibrahima mi nekk ci tali bi, Daawda, gars yi yëpp samay gars lañ, dëgg Yàlla. Ba ci ñi nga xam ne sax ñoo jógee ndoo Touba ñëw fii, ñu ci bëri samay waay lañ, dañuy déggante. Ñoom Baye Mbaye Géwélu Nabi.
Ndeysaan.
Tailleur yooyu yëpp samay xarit lañ, wax dëgg Yàlla. Ñoom Afitin, gars yooyu yëpp samay waay lañ, wax dëgg Yàlla. Aw ma ci kenn xaar ma Yàlla. Fu ñu daje dañuy mel ni mooy loolu, di mbalagante, ñaw bi nii, yére bi nii, góor yow trois morceaux yaay borom affaire yooyu, xam nga rek ma leen di tooñ, yooyu la ñuy dund ñun. Man moom aw ma ci kenn kii, wax dëgg, ñëpp dama leen yéene jàmm rek.
Jërëjëf Sëñ Gora, trois morceaux moom xam naa ne yaay borom, ndax man gis naa ko gisate ko, loolu moom amoo ci morom moom.
Waaw,
Dégg naa trois morceaux moom, loolu moom lu leer naññi la, man maa ko gis te maa fekke bakkan lay laaj.
Dëgg la.
Ah, trois morceaux amu ci morom, kenn mënu ko ci, bu ko ñëwee mu rafet, bu ko solee mu jàpp ko. Kon seet si leen ko, loolu lu wér la, loolu moom ñëpp nangul na la ko carrément, macha allah sapala. Kon gars yi, yéen nga xam ne yéenay doon ay téer nekk présidence yëpp, jàppale ni xarañ seen liggéey, Matar Beye mi ngi ñëw si seen kaw, na si ñëpp bàyyi xel bu baax a baax a baax. Di ziare mbokk, xarit, am di jàmm, fépp fu waay mën a nekk rek, biir réew wala biti réew, xam ne maa lay ziare, ñi may bàyyi xel si internet beeg fépp rek, maa leen di nuyu bu baax a baax. Moo duggee si lim tur rek day metti. Kon Sëñ Gora, ñu bëgg a xam clients yi jamono jii koor gi, am na si ñoo xam ba ñu see dugg ñu indi seen ñaw. Est-ce que ñooñu indi, am na ñu indi seen ñaw jamono ji, wala ñoom dañuy bàyyi ban dem si fin bi ñu indi ñaw? Ndax tamit loolu tamit day sonal tailleur quoi, boo demee ba mu des 10 fan Nga doog a ñëw, loolu day metti.
nga doog a ñëw. Dañuy sonal.
Te am na si ñoo xam mënoo leen a gàntal, faaw bu ndikkee da nga leen di jël moom. Ndax gars yi ñëw nan wala ñëwul?
Waaw, am na ñoo xam ne moom jox nañ ma sax seen avance pour ma jëndal leen tiise. Am na ñoo xam ne moom tiise sax man la ñuy jox pour ma jëndal leen. Am na ñoo xam ne moom wax dëgg maa ngi seeni avance. Am na ñu commencé ñëw moom. Am na ñoo xam ne moom commencé nañoo ñëw moom pour waajal seen bopp, teel a pare, bañ a bokk ci xat-xat loolu. Ñooñu ñoom chaque année noonu la ñuy def. Waaw, chaque année noonu la ñuy def, waaw.
Waaw, jërëjëf Sëñ Gora, loolu am na solo. Kon Gora, am na si ñoo xam ne dañ lay jox seen xaalis nga jëndal leen tissu, Ñawal leen.
ñawal leen.
Kon loolu am na solo. Kon Sëñ Gora, kon am na ñoo xam tamit ñoom la seqal liggéey bi, ñoo xam ñoo koy jaay tissu spécial, da nga ko am?
Waaw, am naa ko. Am naa ko, wax dëgg Yàlla. Am na ñoo xam ne fi ne nii tiise bu ma bëgg rek, bu ma jógee foofu laay dem direct. Ku ci mel ni sama yaay ji mama Kati, tiise bu ma bëgg, bu ma ko joxee xaalis, bu ma ko jox, su ma demee sax maay dagg, may dugg rek dagg lu ma neex génn. Di ko sant bu baax a baax a baax, mama Kati.
Jërëjëf Sëñ Gora, loolu rafet na. Mais Gora, ñu bëgg a xam tissu ban nga ci gën a ñeme, ndax tissu dafa am ay façon. Am na si tailleur yoo xam si ni tailleur njalaxaan yi nga xam ne mooy loolu soxorul, mënuñu lool lool lool. Boo leen joxe tissu bu oyof nii, am na tissu yoo xam ne moom neexul deret, moom neexul kenn, moom mën a ñëw dëgg kay ñëw. Gora foofu ñeme na ko wala moom waxi jasineer brodé? Waaw, ban tissu daal la lay gis xolam di neex ba moom da ciy sawar lool?
Ah, tiise yi moom daanaka awma ci benn bu may ragal, ndax dañ ma cee tàggat nag. Sëñ di ci gërëm sëñ Seex bu baax a baax. Tiise bu gënaan a metti rek, bu ñëwee lu mu nooy nooy ak lu mu bëri bëri per, man la koy jox, man la ciy taamu daal. Loo tax sama xol da cee toj ba daanaka bu ñëwee. Noonu laa ci formé sama booy bi sax bàyyi. Fi mu ne nii tiise bi lu mu nooy nooy, soo ko joxee jarul ngay tiit, mën nga koo jox rek. Loolu daal tiise moom awma ci bu may kii moom, yëpp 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 laa yemale, bu ñëw ma ñaw.
Jërëjëf Sëñ Gora, loolu am na solo trop. Kon bu ko defee ñu daal def tàggatoo bu du tàggu. Ah, xam ne ale boo gis bu nekk rek am na retour te dañuy ñëwaat.
Waaw, maa ngi gërëm rek.
Waaw, kon clients yi nga xam ne ñoo lay bàyyi xel, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu ngi leen di sant bu baax nag, di leen gërëm ci jàppale gi, wax dëgg Yàlla. Clients yu bëri ñu ngi ñuy jàppale. Ci mel ni mama Fanta, Moom client bu mu gis rek ndeysaan daf ma koy yéene. Mama kat yi noonu. Sama client yëpp bu ma limee rek xam naa ne am problème billaay, mais client yëpp maa ngi leen di sant ci jàppale gi. Émission bi ñu bëri sax defal nañ ma ay vite ay kii sinap envoyé ma affaire yooyu. Dëgg Yàlla kontaan nañ lool. Kontaan nañ lool ci client yëpp.
Ah, jërëjëf Serigne Gora Tine, loolu am na solo trop. Kon client yi bàyyi leen si xel, yéen ñi doon sinabaka photo woo ko staté fu ne ngeen fay dugal, xam leen ni Serigne Gora mi ngi leen di préparé lu am solo si korite gi. Kon teel.